Dem ca.
Kii papa, comme ni nga ko waxee, dégg na, mais dañoo bëgg a xam carrément lan moo waral nga wax ak wax fan nga ko waxee, parce que yaa wax nga ko, am na ñi nga xamante ne ñu ngi koy jëlee fii, am na ñi nga xamante ñu ngi koy jëlee fii. Day baax bu ñu toogee comme ni nga wax, yow suñu papa nga, bu dara xëyee ñu ñëw toog yow nga andi ci ay leeral yi nga xamante ni pour sénégalais yi mën a comprendre.
Leeral yi mënut a passé. Wax bi waxuma ko pour adressé ko benn nit. Barke rasulillahi, man nag da ngay xam ni dootuma gone, duma gone ci at, duma gone ci politique, duma gone ci pexe, duma gone ci xam-xam. Ndax tey ñiy def politique ci làng gi, ku dul président Ousmane ku dul président Moustapha Niass, doo sama mag Khalifa Sall. Ñiy def politique maa ci mag. Man te Cheikh Anta laa politique ba ñëw ci président Senghor mi doon joŋanteeg Cheikh. Yàlla baaxee ma fekke président Abdou Diouf ba mu jeex, ma fekke président Abdoulaye Wade ba Yàlla indi ma dajeeg jamonoy président Macky Sall. Dama ne kenn ku ne ki ñi may saaga dafa am ku ñu àndal, man ma am ku ma àndal. Dama doon égal. Dama ne nungul naa jullit bu ne tànn tariixa bu la neex, nungul naa kuy sénégalais wala sénégalaise, leader boo tànn nungul naa la ko. Kon nañ ma nungul ki ma tànn. Man xam nga ku ma tànn, président Macky Sall laa tànn muy sama leader. Bu bàyyee politique dootuma politique ci àddina, ndax non seulement samay at dootuma ko may, waaye doy na ma ci li mu defal Sénégal.
Mais aussi tamit papa, bi nga ko waxee, ñu bari dañoo jàpp que ni Ousmane Sonko moom moo tax ngay wax, parce que adduna bi yëpp loolu lañ jàpp.
Dama la ne xanaa Yàlla dafay am wax bu mu barkeel, mais dama la ne wax bi ma koy wax, maman bi ma koy wax, nit taxul adressé wu ma ko nit. Te ku ne xam na ne man du ma ragal. Dégg ma, dama bëgg nga déglu ma. Xam nga man at mi ma juddoo kuy tiit judduwu ci, du ma miim lu ma wax. Mais bi ma koy wax damaa dajeeg sama leader, ñu génn conseil des ministres, ma intercepté ko mu taxaw, gouvernement bi yëpp taxaw di ma déglu. Ma kañ ko, wax ko ni ko ñun pare nañu pour yaay sunu candidat 2024. Waxal li nga bëgg nu def ko. Defal li nga bëgg. Def gi mooy bu taal bu ko conseil constitutionnel joxee mu war a poser candidature, nun pare nañu parce que investir nañu ko barki démb fale ca Kaffrine, ca Fatick, ci teewaayu région bi ak département bi. Barki démb nga gis Pape Demba bi tey sama rakk ju baax ji, lu rëy li mu def Kaolack. Dama ne moom fiis wax dafay jeex. Nungul naa ku ne ànd ak sa candidat, nungul naa la ko, waaye man président Macky Sall mooy sama candidat. Man dama juddu avant indépendance, du ma xale. Li ma fi fekk bari na, li ma xam bari, li ma dund bari, li ma dégg bari, li ma jéggi ci ay kamp bari ak i dégg. Kon su ma jàkkaarloog sama leader, gouvernement bi taxaw, mu may ma déglu ma, ma kañ ko, wax ko ni ko continuer te nga continuer dox.
Kon sénégalais yëpp mën nañoo jàpp ne bi ngay wax loolu Ousmane Sonko taxul nga koy wax.
Non, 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 dama lay bëgg expliquer. Yow dañ ma xamul. Xam nga ko boo waree ci gaynde ba wàcc loo warati mu ndaw. Man maa ànd ak Idrissa Seck 20 at. Duma gone gu ndaw ci politique, duma waxkat bu ndaw ci rajo. Dama la wax ne la ñiy def politique ñaara ma ci mag. Kon jomb naa di wax loo xam ni bu ëllëgee ñu ni Xaadima waxoon nangam, parce que man réew mi jàmm laa fi bëgg. Ñiy def politique ci Sénégal, danaa la waatal ci rasulillahi, ñoom ñëpp jàmm laa leen yéene, yéene naa leen gudd fan, yéene naa leen wér. Ndax man leader bi ma àndal dama bëgg mu am opposition pour moom ci boppam mu baral ay jéegoom, indi njub, ñi mu àndal indi ko, indi dëgg. Parce que dama la wax ne la bu fekkee ni opposition amul, pouvoir du am. Su pouvoir amul, opposition du am. Xanaa ku ànd ak Cheikh Anta Diop 3 at, ànd ak président Abdou Diouf 81 ba Yàlla jëlee ko fi mu jeex. Te président Abdou Diouf bi muy nekk ci opposition laa nekkoon. Le président Wade bi mu dikkee tuuti laa ànd ak moom dellu si opposition, ànd ak président Idrissa Seck, jóge ñu àndoo ci Benno Bokk Yaa, ñu àndoo ci APR Yaakaar ca sunu coalition bu njëkk ba, ba Yàlla indi réew mi fii. Ba tey terewul ma créer mouvement tudde ko Lëngoo dafa neex, koo bàyyi mu dem ak mbagam. Donc man duma nit kuy wax lu bon, duma nit kuy def lu bon. Man duma wax ngir xaalis.
Duma wax ngir teraanga parce que Yàlla miy teral.
Loolu amee am na ñuy génn maanaam di wax li nga xamante ni maîtriser wuñ ko. Alors comme ni nga ko waxee, nga nekk li nga xamante ni moom mooy communicateur traditionnel, yaakaar nañu sénégalais yu bari yaakaaroon ni maanaam ni nga waxee keroog amaan na te mën nga jàkkaaroog sa leader wax ko ne ko buñ neexee waxal li nga xamante ni nga bëgg, mais fi nga àgg maanaam ay démb duñ ko jox ay kuy saaga ak ki nga xamante ni day dàmp lu guddi, dafa mel ni loolu moo xaw a déranger nga xam ne.
Dama la ne xam nga man dama lay wax ne la waxaguma fi ba ñàkk ba tudduma tur benn. Ñaareel ba mooy dama jàpp ni wax bu jibee te moomoo ko bu ko féetale sa bopp. Gis nga mbir moomu musuma cee wax te duma ci wax. Waxoon naa leen bés aw yaram xew na nit ñi di ko tooñe nit ñi, ma wax ko mooy neexal waxtaan, mais waxuma ko pour dama ko adressé nit, dama waat ne la adressé wu ma ko nit. Mais bi ci des mooy dama la ne waxal lu la neex, laajal li nga bëgg a laaj, moom laa répété waat. Ñun président Macky Sall mooy suñu candidat 2024 bu àndeek dogal Yàlla incha allah, te bu àndeek dogal Yàlla danañ ko gunge ba delloo ko pale ci kàttan Yàlla, te it xat du damm nag.
Alors comme ni nga ko waxee, gis nañ ne suba mooy 31 décembre. Alors suñu président ki nga xamante ni mooy Macky Sall war a def li nga xamante ni mooy décret, mais alors Ousmane Sonko heure bi nga xamante ni Macky Sall moom la war a génn def décret, moom dafa woote li ñu naan concert casserole, maanaam tëgg bool comme ni ko gars yi defee. Ban jàngat nga am ci lool ak ban gis-gis nga am ci lool?
Tëgg bi duma ci wax, sama yoon nekku ci. Xam nga man loo may laaj, li may xaar suba ci président Macky Sall bu àndeek dogal Yàlla, Sénégalais yi di ko ci xaar.
Mais Pape, est-ce que bu tëggee amee lool dina am?
Duma ci wax. Yow itam nation bay wax suba, suba Sénégal lay wax, Macky Sall waxul. Xam nga nag doom, dama bëgg ngeen jàngiwaat réew mi. Suba président Macky Sall waxul, Sénégal lay wax suba.
Nga yaakaar loolu du yàq dara ci li nga xamante ni moom la Macky Sall parce que.
Non, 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 yéen nag doom ay gone ngeen ay yéen. Xam nga nag dama bëgg bu fekkee da ngeen a choisir nekk ay journaliste wala ngeen nekk ay reporter, dama bëgg ngeen dem ci école yi jàngiwaat.
Papa, dañuy waxtaan.
Non, wala ngeen seet, xam nga lu tax dama ne père de la nation, gardien de la constitution. Suba nation bay wax. Dama bëgg nga déglu ma. Il faut ngeen li may wax jàngi. Suba le président Macky Sall waxul suba. At mi dañuy dugg ci at mu bees, xarnu bu bees. Suba nation bi mooy wax. Képp ku di sénégalais wala ngay sénégalais, ëllëg su dee wax da ngaa war ne teg déglu ko. Loolu moo war kuy sénégalais ak sénégalais. Ci loolu laay wax, ci président Macky laay wax. Li ñuy xaar nag ci moom suba, mu indi jéggale, indi jëllale. Soxla nañu ay yoon yu gën a dolliku. Def na yoon yu bare bari. Ku taxaw barki démb Tamba, Tamba ba Kédougou, Tamba ba Fongolimbi, Tamba ba Goudiry, xool camp militaire bi mu inauguré, xool dugg biir Tamba, xool na mu def Tamba. Boo déparé fii ma toog ba Tambacounda, booy dawal ci télé bi da ngay nelaw, boo tegee kaasi ndox du yëngatu. Te fii ba ba ngay dem Mauritanie noonu la ko def, fii ba ba ngay dem Mali noonu la ko def. Xool BRT bi, xool TER bi, xool li mu yokk ci ay oto, xool biis yi, xool ndox mi, xool dex gi mu teqatal pour Sénégal gépp di naan ndox mu neex, xool université yi, xool hôpital yi mu defar. Boo ñëwee Thiès, xool hôpital Thierno Birahim Ndaw, hôpital Khadimou Rassoul, dikk Ndar fekk fa hôpital Alioune Badara Cissé, xool dem Sédhiou, xool hôpital ba fa nekk, ñëw Kolda, dama la ne ñëw Tivaouane hôpitalu 4 niveaux, xool bourse familiale, xool 0 ba 5 ans ku feebar dootoo jënd garab, doo fay faju, xool li mu def ci Covid bi, xool li mu def ci càmm gi nun sàmm si li mu defal, xool li mu def ci mbéy mi. Tànnalu nag ministre agriculture bu mucc ayib, bu jub, bu gore, muy Aly Ngouille Ndiaye, mi ngi ci àll bi. Xool napp gi li mu ci def, tànnal nu Pape Sagna Mbaye bu Pikine. Suba man xam nga lu may déglu suba? Dégluwuma waxi politicien. Suba damay déglu père de la nation ki sunu borom teg ci bopp nation bi, réew mi di ko xaar ci dolli nu am koom, dolli nu ndimbal, dolli nu yërmande. Nawet bi ren Nam war a mel melu ko, waaye Yàlla sunu Borom dafi jóg te gémmiñ gu Yàlla xar def ci lu mu dunde. Nuy ñaan Yàlla sunu Borom mu teel a préparé pour soutenir nu nun béykat yi ak nun sàmm si. Xam nga fii, moi je suis fier communicateur traditionnel, mais moi je suis industrie, moi je suis directeur de société. Man dama la ne dama bëgg Sénégalais yi mu leer ne moi je suis communicateur. Lu baax laay bëgg di wax, lu baax li waxuma ko ngir dara, dama koy wax ngir jaamoo ko Yàlla. Ndax man xaaruma ku ma indil saaku ceeb sama kër, xaaruma ku ma jëndal oto, xaaruma ku ma jëndal kër, xaaruma ku fayal samay doom njàng. Dama di Sénégalais, war na jiite, war na nekk chef d'état Sénégal, wala ma nekk premier ministre, wala ma nekk ministre de la communication, wala ma nekk député, wala ma nekk président assemblée. Ma bëgg nga déglu ma. Man li may def, Yàlla sunu Borom laa ci sant, ndax Yàlla dimbali na ma tey, jur naa ñu mën a jiite réew mi ëllëg, jur naa ñu mën a nekk ministre de la santé, jur naa ñu mën a nekk ministre des finances, ci kàttan Yàlla jur naa ñu mën a nekk ministre éducation nationale. Kon sunu Borom dimbali na ma na Sénégal yi tey aw ma benn doom bu ma sa jàngee ci école publique, ñeeg privé lañ jàngee. Te fa samay doom di jàngee, ku amul métier doo liggéey, Yàlla dimbali wula say doom mënuñu faa jànge. Kon na Sénégalais yi leer ci duma communicateur buy xaar wóoru jàmbur.
Naan ay Père Khadim Samb, Macky Sall mi àndal day defar poosam Sénégal dañuy.
Non, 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 man bi samay doom di jeexal jàng Canada, ma ki toogagul. Samay doom bi ñuy jeexal ñoom ñépp jàng Canada, Canadien yi recruter leen ñuy liggéey, boobu Macky Sall toogagul ci réew mi, te ñu nga fay liggéey actuellement. Man def man Yàlla dimbali na ma, dootuma jënd oto, dootuma fay billet, dootuma jënd kër, lépp ñoo ma koy defal. Man lu may wax Yàlla laa ci jiital ak yonent bi. Dama la ne bu ma sañan opposition bi kenn du sibbiru, kenn du feebar. Su ma sañan opposition bi seeni oto bari, seen xaalis bari, waaye maa tànn président Macky Sall muy sama leader, moom lay xëyal, moom lay gontal, parce que moom la Yàlla teg ci bopp réew mi, te jëf na lu ma doy, jëf na lu ma doy. Man opposition bi ñëpp laa seqal jàmm. Xanaa xamoo ni nag yi ñooy bonte waaye sàmm si réeroo wuñu. Man awma ak opposition xaar ma Yàlla. Maa ngi ñaan Yàlla opposition bépp Yàlla tàppe seeni xol ak pouvoir ñu ànd liggéeyal Sénégal. Ku fi Yàlla teg ëllëg it dinaa la ñaanal lu ma xam ci lu baax. Xam nga nit bu dikkul ne la nu may def, mënoo dem ne ko nii ngay def. Man président Macky Sall dafay sama wëllëre, jiite réew mi, xam ma, bëgg ma. Chef d'état nag bu la xamee bëgg la, njabootam xam la, gouvernement am xam la, te nga nekk ci réew mi, la nga war a def boo gëmee Yàlla te des gor, jàppale ko, ànd ak moom. Ndax nit koo gis mu ne xaw ma nu may def kii nam ko defa tax président Macky Sall ni ma defa tax, mais ànduma ak moom ngir xaalis. Man dëkkuma ci kër gu ma Sicap jox mbaa kër gu ma Asalem jox.
Alors comme ni nga ko waxee, yaakaar naa.